Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Bichri TV, waaye di ànd ak seen télévision Alxadimiya, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gu mag gu tedd gi di guddi gu nisfu Saabaan, di guddi gu am solo ci lislaam, waaye di guddi gu am solo ci Cheikhuna Ahmad al Xadim. Leen ndokkeel ci barab bi nu nekk, muy barab borom Daarul Muxti. Noo ngi fii ci kër sëñ Ahmadou Mbacké moom sëñ Murtada moom sëñ Cheikh Faty Fall. Ñu fekk bi macha Allah ñuy màggal guddi gi ci sunna, te mooy jàng alxuraan, jàng xasaayid. Jataay bi mu rëte lool, di jataay bi sëñ Tuubaa boo xam ne bu sëñ bi ne woon te lëcc jataay bi duñ soppi aw toogin. Ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax te di ko ci ziyaare. Ginnaaw loolu dañ koy wax mu kàddu yu néew rek yoo xam ne ndax jataay bi laaju ko ci guddal gi, ci guddi gi ak ngëneelam, ak itam bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku dajeeg borom Daaru Muxti ak Cheikhuna Ahmad al Khadim ginnaaw tukki boobee nga xam ne lépp moo ko waral. Ginnaaw bi ñu leen ndokkeelee, ziar la Mbàkke.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Cheikh naa maa ngi lay siyaar bu baax, di la ndokkeel bu baax, tey siyaar itam sa mbokk yi nga àndal yëpp, waa Bichri TV ak waa Alxadimiya, sunu mbokk sëñ Mbakke Mbegere. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax ci bis bi itam nga xam ne ak guddi gi nga xam ne ci lañ nekk nii di ko waajale màggal gi, te muy guddi gu tedd, gu sell, gu bari barke, te nekk guddi goo xam ne yonente bi da cee wax lu baree baree bari, wax ne na ngeen fonk guddi gi, di ko dundal, di ko taxawe, bëccëg bi na ngeen ko woor, ndax sunu borom day wàcc ba jege xoli, ba jege nit ñi, di wax naan: ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala min mustarziqin fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kada, ala kada, xata yatlu al fajru. Maanaam sunu borom day jege nit ñi di wax ne: ana kuy sàkku njëgal ma jox ko ko, ana ku bëgg wërsëg ma jox ko, ana ku bëgg jàmm ma jox ko ko. Noonu la koy toppee nee na ba jant fenk wala fajar fenk. Nga xam ne moom bu jant bi soo ci guddi gi rek fi ne lay tàmbali ba fajar. Waaw, am ñu ne sax li xur, maanaam li xuroo bi shamsi mooy mu demee ba jant ba sox ca bëccëg ba ca topp. Am beneen xadis boo xam ne moom amul sikk mën a ne, nga xam ne moom daanaka ñiy weddi xadis sax duñ ko weddi, mooy yattaliu llahu ala xalqihi laylata nisfi min saabaan fa yaxfira li jamii xalqihi. Am bu ne li fa yaxfira li kulli cheyin. Am na ay riwaayaat yu bare bari la, illa li mushrikin aw musaaxinin. Yàlla ci guddi gi dana jéggal ñëpp, dana yëraat xoli jaam ñëpp. Nee na kum ci fekkul ci sa xol boole Yàlla ak dara, wala ëmbal sa mbokkum doomu aadama dara ci mbañeel wala noonoo, wala jàppal ko dara, nee na ku mu fekkul ñaar yooyu ci sa xol, dana la jéggal ci guddi gi. Am na riwaaya bu wax ne dana jéggal lu toll ne adada shu'uri ghanami kalbin, banu kalb lañ am ci jur, kawar ya ne ci seen jur googee lu ni toll, suñu borom dana ko jégal ci guddi gi. Kon guddi njéggal la, guddi yërmande la. Am na bu wax ne yastaghfiru lil mustaghfirina wa yarhamu lil mustarhimina, ñi sàkku yërmande suñu borom leen ci jox yërmande. Guddi gi doy na ko rek ne maanaam ci lañu wëlbati Kaaba ga di xibla jullit ñi, xibla jullit gi ci guddi, ci bëccëg, ci bis bi lañ ko wëlbati woon, jullit ñi tàmbalee jublu ci Kaaba gee nuy jublu tey, ndax njëkk loolu Baytul Muqaddas lañ daa jublu. Ci la suñu borom wàccee: qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra masjidil haram. Ci lañ xaroon weer wi itam, yaa nañ ko nettalee, wax na ne aayab salaatu ala nabi itam ci weer wi la wàcc. Waaw, waaye li ci gën a rëy nag te moo koy wax waxtu ne mooy sëriñ bu mag bi ci la feeñ ci bis bi ak guddi gi. Waaw, ci la feeñ. Am na nit Yàlla yàgg nañoo ñaan ñaanu nisfu Saabaan gi, da nga ca fekk ilaahi bi tajallil azam. Sëñ bi way na ko sax, mooy xasida gi ma tim ni: yallaahu dal manni alladi laysa yu man alayhi judd liya bi yaasin bi minan. Waaye xam nga ci biir wax ne rabbi bi xurmati tajallil azami fi nisfi min saabanin al mukarrami Anik sifan minal balaa maa naalamu bil fadli wal manni wa maa laa naalamu. Nga xam ne day ñaan ci tajalli bu ci am ci guddi gi. Tajalli nag mooy fenkat ci leer ak leer gu suñu borom di sànni rek ci guddi googu, leer gu rëy goo xam ne nit Yàlla yëpp yàgg nañ cee ñaan. Cheikh Maal ay nee ne ca naatul bidaayat, xam nga ci la ñaanu nit Saxbaan ni moo ci dolli wax jooji. Loolu nag kon day wane ne kon guddi gu màgg la, feeñu Sëriñ Tuubaa rek daa jar nag ñu di ko màggal. Daarul Muxti nag dañ ci am beneen cër, ndax bis bi itam ci la Sëriñ Tuubaa dajewaatoon ak borom Daarul Muxti ginnaaw bu mu jógee ci tukki ba. Loolu moo tax ñu di ko fàttaliku, muy guddi gu rëy. Nuy ñaan nag guddi gi moom yal na Yàlla wàcce njéggalam te jéggal jaam ñëpp, yal na Yàlla yërëm jaam ñëpp, yal na Yàlla boole nu defal ndimbalam ak taxawoom te bañ noo seetaan te bañ noo jàpp itam bàkkaar yeeg càggante yeeg rëcc rëcc yi nga xam ne moom la ñuy def. Yal na Yàlla jaare ci bis bii daal mboolem leen am ci ay taq-taq ak i xajam-xajam, yal na ko Yàlla fóot ba mu set wecc te bañ noo jàppee suñu jëf yi te defal nu ngërëmam la gën a rëy, boole nu ci jaamam ya ko gën a jege te mu gën a bëgg ci ñoom, te mu def nu itam nuy mbégum sëriñ bi, def nu itam ñu nekk waxtu ne ci bëggu sëriñ bi, boole ñu itam taalibe yi gën a sëñ bi gën a gërëm seen taalibe.
Kalima diggante Ceerno borom Daaru Muxti.
Waaw, daraja sëriñ Tuubaa. Waaw, borom Daaru Muxti moom diggam ak sëriñ bi moom lu yaatu la, ndax Yàlla daa def mu doon koo xam ni ba mu feeñee rek la dugg ci loxoom. Sëriñ bi moo ko yar, yor ko ci waxtu sixari, moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam. Dim génn ay loxoom lu néew la, ay at yu néew la yu ñuy lim, li ci des lépp mën nañ ne moo ko jàngal. Mu def ko muy aalimu kulli fanni, ni ko sëñ Moussa waxee. Ginnaaw loolu itam fu mu mas a ne rek sëñ ba ko fa nekk lool. Dundam gépp it sëñ Tuubaa la ko jox. Mësta xëy mbaa mu gontit ci lu ndigalu sëñ Tuubaa, mës la juyoog sëñ Tuubaa itam. Sëñ Tuubaa moo ko seeral ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi, mësta juyoog moom ci lenn. Nekk koo xam ne mën nañ ne daa jëmmal bëggu sëñ Tuubaa ak murit, da koo jëmmal ci wet yëpp. Ndax boo ko jëloon ci wetu xam-xam da ngay jàpp ne moom maanaam wet googu rek moom doy na sëkk ci ak dundam. Waaye wetu liggéey itam boo ci duggoon day mel ne moom loolu rek la doon def. Boo duggoon ci wetu jaamu Yàllaam itam da nga ci gis mu am ci ay taxawaay yu tumuranke. Jikkoom itam ak meloom yu baax rafet itam nga xam ne daa koppi melo Sëñ Tuubaa ya. Loolu boo ci duggoon da nga jàpp ne lii rek moo doon ak dundam. Doon jëmm ju baax te sell te ragal Yàlla te sàmmoon lool te dëggu woon te ñàkki caaxaan te bëgg Sëñ Tuubaa nag. Sëñ Tuubaa ci moo ko seeral ne ko yow bu ab maanaam bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee rendi, ayyuhal masbuuxu bi xubbinaa. Moo tax Sëñ Tuubaa moom da ko jox léppam. Sëñ Musaa Ka nee na maanaam boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Noonu la àndee woon ak moom, mësta maanaam bëgg ko bëgg koo xam da ko sellalal, nga xam ne moom amul lenn lu mu doon dàkk itam ci lim doon def. Sëñ bi itam di ku gore te baax mbaax gu rawum xel, tax na moom it mu fay ko, dégg nga, gërëm ko itam, bind ko itam ci loxoom, wax ko ne ko yow yaay sama loxol ndeyjoor, ay ida ataaka adudi kitaabi. Dëkk bi it ba mu ko sanc loo dafa waxoon ne maanaam da ko jox turu Daarul Muxti. Loolu lépp ay junj la. Sëñ Fallu Mbàkke mu baax mi ba mu fi ñëwee dafa wax ne ataytu ilal mi'ta fii daarihil Muxti. Daarihil Muxti nag bokkut ak Daarul Muxti. Ñaare xam nga Muxti ji kat xëy na ci al mi'ta lay dellu xëy na. Li yashkiya shakk wal qabdi min niya bil basti, nam ko waxee. Xamidil xisaali saabitil jaasi ummatin, doon ko rafeti jikko ak i melo. Sëñ Mouhamad lam ñu Dagana xam nga loolu la ko seeral itam ca Irwaaw na dem wax ne yudrabu bihil mathalu fil istiqaama. Istiqaama moom muy jub ci yoonu njub ak jub. Nee na loolu misaal la ci mu kawe moom borom Daarul Muxti. Yàlla na ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem te defal nu tawféex yi mboolem la nga xam ne moom moo doon seenu bëgg, Yàlla xiir nu ca ba keroog nu leen di fekk. Daraja Sëñ Tuubaa.